Asalaamaaleykum mbokk yeeg xarit ñu safoo si 313 digital, ñu ngi leen di waat bu baax a baax, di wax ne leen daal dal leen ak jàmm. Dañuy daal di ñëw ci ki nga xam ne moom mooy Ndiaga Sylla. Moom nag daal dinay ñëw àddu ci mbir mi nga xam ne du maître Doudou Ndoye àddu woon na ci, di wax ci affaire waa Ousmane Sonko ak DGE bi. Ñu gis ne maître Doudou Ndoye dafa daal di amoon li nga xam ne moom mooy ab mbégteel que ni juge Sabassy Faye li mu notifié lui-même li nga xam mooy décision du 12 octobre 2023 bi nga xam ne moom mooy daal di permettre Ousmane Sonko ngir ñu daal di koy dugalaat ci liste électorale. Moom nag maître Doudou Ndoye mi ngi xamle que ni depuis 50 ans yi nga xam ne nekk na ko en tant que avocat, nee na mësul gis ab juge notifier lui-même une décision. Loolu nag nga xam ne moom mooy l'avocat maître Doudou Ndoye moo ko daal di xamle. Waaye nag nee na loolu Ousmane Sonko ak avocat am ñoom ñoo war a def li nga xam moom mooy boobile notification. Waaye itam ñu gis ne boobile mbir bi nga xam ne moom maître Doudou Ndoye teg na ko, ñu gis ne l'expert électoral Ndiaga Sylla daal dinay buñ ko daal dinay indiwaat beneen mbir, maanaam daal dinay démentir wala mu daal di jël boobile argument bi nga xam ne maître Doudou Ndoye teg na ko, daal di koy jël tegee ko fële, daal di expliquer que ne la notification de l'ordonnance bi nga xam ne dañ ko daal di joxe ndiki le 12 octobre par le juge Sabassy Faye, mu ngi xam ne que ne juge boobu li dafa daal di sukkandiku ci formalité spéciale yi nga xam ne article L43 moom moo ko daal di prévoir, dernière alinéa. Loolu nag la ki nga xam ne moom mooy Ndiaga Sylla daal di xamle que ne le président du tribunal d'instance dafa daal di saisir li nga xam ne mooy ay formes décrites à l'alinéa 2 du présent article statue dans les délais fixés à l'alinéa 3 de l'article 30 L39. Léegi nag mu daal di jël boobile notification, maanaam boobile décision, daal di koy jox ñaan ñi nga xam ne ñoom la daal di intéressé, muy préfet ak sous préfet. Loolu nag la daal di xamle moom Ndiaga Sylla. Ba tax na rek mi ngi xamle que ni la nga xam ne juge Sabassy Faye daal dina koy teg rek, daf ko daal di dafa daal di appliquer la nga xam ne code électoral moom la ko daal di sant, moo waral mu daal di def loolu li delloo Ousmane Sonko aussi ci li nga xam ne moom mooy fichier électoral. Loolu nag la daal di xamle moom maître, moom nag Ndiaga Sylla nekk l'expert électoral, moo daal di xamle yooyu les propos, maanaam dafa dindi la nga xam ne moom maître Doudou Ndoye teg na ko, daal di fay teg leneen loo xam ne bokkinu. Bu ñu jógee foofu, dañu daal di dem ci ki nga xam ne moom mooy Serigne Mountakha Mbacké, nekk xalif général des Mourides. Moom nag daal dinay àddu jëm ci mbirum politique bi nga xam ne moom bëgguloon foofu noonu ca bërëb bu sell ba di Touba. Ba tax na rek moom Serigne Mountakha Mbacké dafa daal di décider woon wala dafa daal di demander woon à ce que élection yi nga xam ne moom la ñu daal dënmal mu daal di am hors de Touba, maanaam daal di délocaliser li nga xam ne moom mooy yooyu les bureau de vote. Moo war a mu daal di yónni ki nga xam ne moom mooy Serigne Bass Abdou Khadre ngir mu daal di koy dem yeggali la nga xam ne daal dina koy bëgg foofu noonu ca bërëb bu sell ba di Touba. Waaye tamit ab document la ko daal di jox ngir mu daal di appuyer ci yóbbu ko foofu noonu ca ministère de l'Intérieur ngir daal di dindi la nga xam ne rek waxoon na ko. Nag ku ne xam ne moom Serigne Mountakha Mbacké dafa wax que ne foofu noonu ci Touba daf bëggatu faa gis li nga xam ne moom mooy ay bureau de vote. Waaye nag comme que temps bi nga xam ne moom moo des ci élection présidentielle yi, mën naa ne loolu itam buñ ko bëggee lijjanti mën na jur li nga xam ni moom mooy jafe-jafe. Ba tax na rek moo waral léegi mu daal di jël ab décision, daal di nangu que ne yooyu le bureau de vote mën naa desandi foofu noonu ci Touba, maanaam képp koo xam ne dëkk nga Touba bëgg a voter foofu noonu ca Touba, mën nga dem voter. Waaye nag bu élection yi jàllee rek, dina daal di jëlaat décision am, daal di délocaliser li nga xam ne moom mooy bureau de vote yi nga xam ne ñoo nekk foofu noonu ca bërëb bu sell ba. Waaye nag benn décision bi nga xam ne moom Serigne Mountakha Mbacké daal dina koy jël mooy que bëggatul a gis benn homme politique, rawatina ñi nga xam ne ñoo doon candidat ci élection présidentielle yi nga xam ne moom la ñu daal di dëdmal, ndax amatul boobili temps. Mu gis ne nag ab rupture, on peut dire que ne mën nañ koo nemmeeku ci Serigne Mountakha ak ñi nga xam ne ñoom ñooy suñu ay homme politique. Ana lan moo indi loolu la rek? Nekk na ab question boo xam ne bëri ñu ngi koy daal di samp, ndax suñu ay homme politique ak ñi nga xam ne ñoom ñooy suñu ay kilifa diine dañoo gis ne am na benn pouvoir wala am na benn mbir moo xam ne doon na am seen biir. Waaye nag moom Serigne Mountakha Mbacké mi ngi doon wax, mi ngi wax que ne mësuloon a xalaat ci àddinaam que ne dina dem ba am Relation ak homme politique. Loolu nag kon bokkul woon ci li nga xam ne moom mooy bëgg-bëgg. Moo tax li ni mel moom amee rek ak li nga xam ne gis nañ ko jamono ji ci langum politique, dafa daal di jël décision am rek daal di dagg loolu li lien. Ba tax na ma ngay sàkku suñu homme politique yi à ce que rek ñu bañ faa teg seen tànk, maanaam teg fa seen tànk ngir daal di koy seesi, parce que jamono ji ak chantier yeeg li ni mel amatul boobu li temps. Loolu nag la Sëñ Mountakha Mbacké daal di xamle. Bu ñu jógee foofu nag, dañuy daal di dem ci marche bi nga xam ni waa société civile ñoo ko daal di prévoir, rien que rek pour réclamer la libération de certains détenus politiques, ñi nga xam ne leen a jàpp te politique donc kese tax. Mu nekk nag ab marche boo xam ne daal dinañ leen koy autoriser ginnaaw nag ay marche yu bëri yoo xam ne rek dem nañ daal di koy déposer ab autorisation, mais dañuy gis ne dañ leen koy daal di gàntal. Ndiki tey nag ñu daal di leen di nangul li nga xam ne mooy boobu les marches pacifique boo xam ne fii nii ci Jet d'eau lay daal di tàmbalee, daal di jeexee foofu noonu ci terminus 5. Loolu nag la ñu daal di xam. Mu nekk nag ab occasion boo xam ne dinañ ko daal di mën a sukkandiku ngir daal di réclamer ñu daal di libérer ñi nga xam ne dañ leen a jàpp te politique dong tax, rawatina ñi nga xam ne ay figure emblématique lañ ci dal ci wàllum politique. Ay nit lañ ñoo xam ne dañ leen daal di ràññee bu baax a baax ci mbirum politique, que ça soit tamit ay activistes tamit daal dinañ leen ci gis bu baax a baax, ki ci mel Ousmane Sonko, Abdou Karim Gueye, Cheikh Omar Anne ak ñeneen ñi nga xam ne rek ay détenus politique lañ, dañ leen daal di teg loxo. Ñoom nag moo war ñu daal di woote bi les marches ngir daal di laaj li nga xam ne mooy seen libération, ngir ñu bàyyi leen ñu daal di dem ñibbi seen i ay kër. Fii ñu daal di wàcce suñu ay kàddu, di leen jaajëfal bu baax a baax, di leen joxaat dig daje ndiki ci kanam tuuti ak yeneen i information. Waaye nag bu leen fàtte chaque fois di abonné sur 313 digital.